Dikkati naa wuré wa dem na këng waxu mag dem na ndaa daali faw jëlaam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man tey ba sub dëgg ngir Sénégal. Yéen kaay bi naan man programme bu bees boo xam ne FMI war na ko siixal Sénégal. E ña ko doon xaar ndaa daali ma ne ko mu ne ma ne doon xaar duñ xaar di tey jii lépp dina leer. Délibéré ga ni ki tey la conseil d'administration bi ni ki tey daal la ñuy dajee. L'Observateur naan man fi mu ne FMI ak Sénégal e wan nan ginnaaw nag ay soupçon de ci di laam-laamee dette publique ba dañ koo dëxëñam déet. Fi mu ne nag institution bu Bretton Woods dina dajale ni ki tey comité exécutif am te waxtaan nga daal dëgg-dëgg et Sénégal lay laale de. Les Échos yéene kaay naan man conseil d'administration bi ni ki tey la kaawu Sénégal la ñuy waxtaanee te leerul nag ñu waxtaanee dëgg-dëgg ne DST bi nag déclaration gu bon ca borgam déet. En tout cas fas nañ yéene waxtaan ci programme boo xam ne bu yees la bu ñuy tegal Sénégal. Marché ba nag ma ngay réagir positivement ci obligation yi nga xam ne war naa mën a jeex daal. Tribune yéene kaay naan man boobule waxtu e réew maa ngi ci danger goo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi dee média bi naan man boulanger yu réewum Sénégal fi mu ne war nañ songu gréew nag, gréew goo xam ne deesul lakk mburu ci réew mi. Mburu moom anaani mburu kay mooy ñaabar ñaabari dëdduñu wannu ginnaaw woon bàyyee noog sunu naqar diggante altine ak talaata gii. Yéen kaay bi dee média bi naan man ngeen jàpp ne mburu moom kenn du ko lakk ci réew mi. Waxtu woowu ñi ngi ci danger goo xam ne maar day taali, jàpp leen bopp yi. Yéen kaay bi dee média bi naan man ñi ngi ci danger insécurité goo xam ne doy na waar moom ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Éclairage public yi matul, réew mi lëndëm na. Loolee nag jox fit nag def katu ñaawteef yi. Fi mu ne lëndëm kay rocc jàmm. Réew moo xam ni ma ni la éclairage public daf fee indispensable te amul e rocc jam jël place am. Benn semaine mënoo koo toog te déggoo ab càcc wala violence goo xam ne am na ci réew mi. Càccu woto geeg moto gi moom e daanaka foo ko làmb daj ko ci réew mi, muy Ndakaaru muy banlieue. Sàcc gi moom ci wàllu woto yeeg moto yeeg ñoom seen. Yéene kaay bi naan maan moo doy waar kay. Booba yéene kaay bi naan maan réew maa ngay biijoo biiju be. Syndicat yu industriel alimentaire yi pacte stabilité sociale ba nu xaat yi moon xotti nan ko tereet monde du travail. E yéene kaay bi naan maan ñoo mer daal ba daal di futtu. L'Observateur naan maan booba day fi mu ne l'enquête moo daal di door ci bakkan yi nga xam ne rot na ci réew mi am ci manifester 2021 jàpp 2024. Yéene kaay Futurs Médias bi naan maan tension ah division des investigations criminelles ak section de recherche fi mu ne dugal nañ seen loxo ci mbir mi leer rek. Yéene kaay bi roof nu nag ci secret mécanique judiciaire boo xam ne coordonné nañ ko ngir lancer na ab enquête et violence politique yi amoon ci réew mi 2021 2024. Tension ah man ca yoonu leer. Yéene kaay bi naan man Abdoulaye Wade, frère bu Cheikh Wade, nga xam ne ak bal lanu ko dóor ca Parcelles Assainies mu daanu faatu, drapeau Sénégal ca loxo ba. Yéene kaay bi naan man niki noonu Binta Ba, yaayu Alassane Bari, nga xam ne ña ngi ko faatoon ca allée du Centenaire ya. Ñoom ñaar ñëpp woolu nan leen 10 heures ca division des investigations criminelles. Yéene kaay bi naan man bul dem ndax fondateur bu initiative zéro impunité Pape Abdoulaye Touré moom it woolu nan ko 10 heures ca section de recherche bu Colobane. Moom L'Observateur naatable ko ak Moussa Dramé, 35 ñu faat ko, Alassane Bari 17 Ndakaaru ñu faat ko, Pape Sidi Mbaye 20 at Kër Massar ñu faat ko, Mansour Thiam 20 at Ndakaaru ñu faat ko, Bounama Simpa ñu faat ko, Sadio Camara 18 ñu faat ko ca Jawbe, Cheikh Wade 20 at ñu faat ko fii ci Parcelles Assainies. Te yéene kaay bi mel ni ku naan maan ñamali la laas. Yéene kaay naan maan en tout cas justice moom yëngu na. Manifestation politique yi nga xam ne moo amoon ci 2021 jàpp 2024 e ku ci laale bul nelawati de. Yéene kaay bi naan maan ña nga cay tànki leeral ko. Vox Pop naan maan victime manifestation yi bu leen yeboo tàmbalee tex tex may ree ndax justice ubbi na seenug dossier. Fi mu ne nag waxtu dëgg ci boppam moo tàmbali. Ay soit transmis yu procureur de la République jébbale nañ ko. L'enquête bi tàmbali na. Vox Pop naan maan tension Pape Alé Niang kay ñaabar ñaabari na dugal làmmiñam ca mbir ma. Ma nga naan exaction yi nga xam ne amal nañ ko 2021 2024 kenn laam-laameewul naan ñaaw na daal. Waaye nag fi mu ne la ñu war moom moo di protéger nag yi la institution. Gaa yaa nga naan Pape tojal yax wa. Libération yéene kaay naan man en tout cas enquête bu yaatu lool jébbal nañ ko section de recherche ci événement politique yi. Procureur de la République nag sàkku ci gendarme yi ñu dooree nag ci Pape Abdoulaye Touré. Audition yi war a tàmbali nar a gudd nag be L'évidence mel ni ku naan leen ak lu mën a am. Jàpp leen ni daal rentrée scolaire am na, waaye rentrée boo xam ne xonq daal la nar a def diggante revendication yoo xam ne syndicaliste yi ña nga ca école yoo xam ne fees na dell ki ndox. Yéen kaay bi naan maan sa def moom mayewul tus. Booba Le Quotidien, Le Quotidien xëy naan maan cyber attaque bu mitti moo daal di am direction générale bu impôt et domaine. Mani la mémoire am ba yëpp lañ daal di vidé. Booba moom impôt ci boppam ma nga naan mbir yi dafa dawandi. Yéen kaay bi mel ni ku naan maan lu cay dëgg. Tribune yéen kaay naan maan direction générale bu impôt et domaine day ña ngay indi ay ngindi ci mbir mii de, waaye ndax yey na.
Nañu lii mooy laaj ba. En tout cas service en ligne bi moom, gars yi nee nañu tàbbi na géej fa yàllaaxu, disponible tul. Les Échos yéene kaay naan maan booba day jàpp gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Lépp nag laalee ay nitu politique ak i activiste. Pape Mahawa Diouf jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko kaso. Alxamis la ñu koy atte. Gaynde Macky bu jigéen ma nga kaso. Yéene kaay bi naan maan gaynde Macky bu góor it convoqué nañ ko. Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar yóbbu nañ leen kaso. Seenu procès altine bii la. Tribune yéene kaay naan maan laalee coowal as laalee saaga ci kanamu askan wi, discours contraire aux bonnes mœurs, ña ngay jàpp nit ñi nag di yóbbu kaso ba maar day taali. Booba Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga naan te Tribune yéene kaay e ngir leeral mbir yi nag, procureur financier ci boppam moo war a amal ab conférence de presse, leeral dëgg-dëgg opinion nationale beeg internationale dossier yi nga xam ni moom lay traité fi mu ne, fan lan toll ci réew mi, lan nag la mbir yi laalee, maanaam koppar ga ci ñaata la toll, waaye tam répartition frais yi nga xam ne dañ koo jébbale e fan la daal di suruxaat dugg ca caution yi nga xam ne jébbale nañ ko te ñoom it ñu ne ñoo koy nangu, nangu nañ ko, ñaata la. Exercice la boo xam ne e faaw ñu def ko ngir leeral mbir yi nag, ndax nag pôle judiciaire financier, attention, e leeral alal gi lëndëm ci réew mi la ñaabar ñaabari wutali. Kon nag moom ci boppam dafa war a leeral alal ji mu jot, ñaata la ak fan lañ ko roxos. Justice gi nag ci boppam dañu koy rendre au nom du peuple, te askan wi nag ñi ngi dégg te tuñ tuñal lan nekkee gisunu. Loolee dina tax nag ñenn ñi nga xam ne fi mu ne ñi ngi rëf-rëfi di wax ñu ànd akuk dal. Loolee dina rassurer Sénégalais yi ci wàllu transparence ci reddition des comptes ga. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan lii bu ñu ko defee et lii it bu ñu ko wanee leer nañ ñi lay def. Sud Quotidien naan man Parti démocratique sénégalais ma nga engagé wu daal ci pré campagne goo xam ne maar day taal yi. Candidature bu Karim Meïssa Wade bi la nu ñaabar ñaabari e ña ngi ko fob koy di rangoog moom daw jëmale 2029, gannaaw candidature Karim ba mu lajjee 2019, ñu ne déeta waaye mu lajj 2024. Moom PDS nag fas yéene nag obstacle yëpp mu surmonté ko, ne copp nag taxawal Karim sunu kanam 2029. Comité directeur ba secrétariat national ba fi mu ne soobu nañ ci critique bi nag e xale bu ne laa nañuy xeex dafa fekk ni xeeran ci loxoom. Parti démocratique sénégalais xëyul rek di wax, am na lees ne ca gannaaw. L'Enquête Quotidien naan man loo ci manti dégg, fi mu ne média yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew fees nañu sunub réew, amatuñu souveraineté. Fi mu ne lu ñuy wax nañ ko wax ci wolof ndax mu leer, nañ ko def pootum biir néeg jëwante ko, ndax fi mu ne fees nañ ci réew mi de, diggante Zoa RT, Al Jazeera, TRT ak rajo Chine. Fi mu ne nag ñi ngi fees dell ci réew mi. Média locaux yi nag xoju nañ ba maar day taal yi, tufe nañ leen, fragiliser nañ leen, damat leen. Fi mu ne nag média internationaux yi ñoo ñëw e ña nga rango Sénégal, rango it ay njiitam di daw. Sunu souveraineté menacé nañ ko, indépendance informationnelle menacé nañ ko. Fi mu ne nag Sénégal ak tasum xibaar fanu jëm daal, ma ne ko jëm mu ne ma neexul. Yéene kaayub des média bi naan maan zone économique spéciale day am na ca Touba Terminal. Sonacos ak Focus Investissement Group xaatim nañ ab protocole d'accord loo xam ne taarix dina ko bind. Mu war a taxawal nag ab unité industrielle moderne boo xam ne dañuy transformer gerte gi ak lépp loo xam ne laalee na ko mu aajowoo ci zone économique spéciale yu Touba Terminal ya. Décentralisation économique gi leen bëgg mu law. Port sec boo xam ne 20,000 ci conteneur war na ca am. Parc industriel ak logistique bu 250 hectares, bourse agricole moderne, waaye teg infrastructure yoo xam ne yu am solo la. Moom jiit la Xaadim Kebe naan e lii day validé nag sunu vision nga xam ne dañoo bëgg Touba nag nekk ab wéeruwaay ci wàllu koom goo xam ne daanaka Afrique soowu jant deesu ko laam-laamee daal. L'Observateur naan maan waxtu woowu nga xam ne ab autorité bu mag boo xam ne ma nga ca diwaanu Mbuur, doomam ci boppam la ñu jiiñ ne dafa violé ab mineur ba am 14 at ak lu mën a mbokk yi ñu.